Moo leen jaxase.
Non, mais jaxasewu leen.
Atte na wax ji, coow li ni mu bëree woon, polémique bi bari, wax ji bari. Ñii naan Awa Ama waru def li, waru def li, waru def nii. Awa Ama li ma naan, li ma leen waxoon ne mbir mi sëb la, la ko bënn ci biir. Léegi nag li ko bënn, Sidi Diop wane na ko, bënn na, xar na ko digg bi, wan na la ñi carrément maa nekk seen bi, maa doon jaxase pour la.
Ah, man de jàppewu ma ko noonu. Jàppewu ma ko noonu de.
Noonu la booy way ni da nga koy way way bu am sens.
Waaw, comme yàgg naa way Awa Ama xañ na nag tey jii nag
Ak fam safee nga way ko fa. Tey jii bu ne woon Mame Ndiaye Savon, taalibe sëñ Fall. Yaa ngi dégg, yaayi sëñ Fall. Mii say sa yaay. Doomu nday fantam bu jaal mu ba jaal caam jaal ma ca ayda jaal ma neex maa woon, nit ñi dinañ koo déglu. Waaye bébé Eva moom ca dugal safewut.
Ah.
Safewut.
Saf na ko moom.
Parce que da leen jaxase, moo andi jaxas jaxas bi, moom moo leen jaxase ñoom. Lu garaaw laa lay wax nag. Waaw.
Yaa ngi attaqué waykat bi de.
Dama ne la maa ko wax.
Maam Sidi dina la génneel way de.
Maa ko wax.
Mu way la.
Maa ko wax de.
Mu génneel la way de.
Yow bëgg a jël Awa Ama bëgg ko sànni ci mbalit mi, pourquoi? Bëgg ko sëf sénégalais yi.
Ah, mais Non, non,
Léegi nag sëfoon nañu Awa Ama sénégalais yi.
Mais genre comme dañoo xuloo, mënoon na bàyyi ba xuloo bi sedd.
Moo naa bàyyi ba xuloo bi sedd.
Waaw.
Wala kon ko moom dafa bëgg a jénn ci koy teg lu bees. Mu way Mame Ndiaye Savon.
Kese bàyyi leen ñoom ñëpp quoi. Comme dañu xuloo.
Teg leen ne.
Ma ne nit
Parce que la nekk ci Awa Ama rek moo nekk ca bébé Eva kiif kiif. Kon buy waye na way kee nu tëdd sax ki ci des Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup bàyyi leen.
Waa léegi yéen Sidi moom ay wayam.
Waaye mu teggi te ñoom ñaar war a coow lu rëy lii.
Mais Sidi moom ay wayam.
mu bàyyi Man daal dégg naa ci mu way tam way ko mu way ci Tické Lobé lu neex.
Ah, mu ngi noonu. Moom moom ay wayam.
Way Hélène sama benn doom fiñ bit lu neex.
Moom laa la bëggoon a
Mais à part loolu, bébé Eva moo doon ton ca way wa dara.
Moom moo ko ah doon na ca dara nag. Moo xool ña ko neex ay nitam la way, bu ko neexee mu way ko neex.
Yow moom Sidi xam naa bu
Jaxasekat la.
Non, mais am na droit génne way
Non, Sidi Diop sama rakk la. Bu
Day
Sidi bu ko neexee mu way ma way Bamba bàyyi la.
déggee dina xam ne li ma ko wax dëgg la
Sidi day jàkkaarloo.
Sama rakk la.
Bu ko neexee mu ñëw si plateau bi way ma way Bamba bàyyi la.
Mos naa kaa mos togg naa ay ceeb ba bàyyi nag jox ko nag muy lekk Sidi, macha Allah.
Wala mu way la way kii bàyyi ma.
Ah, Sidi Diop maa ngi moom kon déggee fiñ bi daaw fa jóge. Su ma gisee dina xam ne carrément kii togg naa añ ba tàyyi jox ma may lekk, kii sama mag la te li mu wax dëgg la. Dina ne moom Waalo li mu wax kaamil la, kenn du ko dindi. Waruma woon a way bébé Eva.
Ah, Sidi daal moom Na fent na way na ku ko neex.
Yaa ko yar daal. Ayca, ñu jàll ba tey maam ci leneen. Donc moom la ñu tëjee émission bi. Wally Ballago Seck jooye mu jooy ca Màkka, ñu filmer ko. Ñu bari ci internet yi dafa mel ni critiqué nañu ña ko doon filmer. Critiqué wuñu Wally parce que vraiment lu triste la, lu daw yaram la. Nit ku nekk am na droit boo jàkkaarloog Kaaba ga ñaanal sa waajur. Bu la ci émotion fekkee nga jooy itam, daanaka loolu du problème. Waaye ña ko filmer critiqué nañ leen en tout cas ci réseau yi.
Xam nga Bamba, maa ngi nuyuwaale Wally bu baax a baax, Mariasine, di ko jox wàccuwaayam, di ko béggee nag saa su nekk nag, di nuyu soxnaam su baax soosu, soxna ay dara sotu yonent bi, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen béggee bu baax nag. Bamba, keroog tey, keroog li Wally Seck def ca Kaaba ga, macha Allah. Loolu mën naa ne vidéo yooyu dafa viraar na viraar goo xamante ne nii ku ko gis rek sa rongoñ daanu na ci sa dënn. Man de barke sëñ Fallou Mbacké, damaa gis vidéo bi rek damaa jooy ba sonn maag sama doom abi poy mu ndaw. Barke Seexul Xaddim. Loolu lu ci nit di wax léeg-léeg laa moo ca amut, donte sax ndayam waajuram bi sax dëddu na, mu toog foofu mu xam ne sama yaay ji kat kii rek la bëgg, sama yaay ji de kii de moo ko gënaloon lu ne ginnaaw Yàlla. Mu taxaw fa wax yeeslu bu baax a baax a baax, te ku gis Wally Seck xam ne Wally Seck mi dafa yeeslu waat bu baax. Man ba ma ko gisee ci sensé, mën naa ne vidéo yi maa njëkk a def vidéo dugal ko ci TikTok bi, mu tooyal xolu àdduna gépp nag. Ñëpp la seeni xol tooy, képp koo xamante ne Wally Seck danga koy bëggee bëggee woo ko sax sa xol tooy na. Kon loolu benn polémique ak benn wax waru faa mën a am. Tooxaw na fa ñaanal waajuram bu jigéen bu tedd wee, ñaanal baayam, ñaanal magam jee. Ah, kon kooku nag dañu ko war a wax, ñun tamit dañu war a koy yaraat suñuy kurus di ko ñaanalaat ñun ñëpp mu tombek amin, te Yàlla na Yàlla tombek amin ci barke Seydina Mohamed mi mu yaakaar ak yaayam tedd jooju. Loolu polémique amu fa Bamba, parce que wax dangay wax wax joo xamante ne nii su ko nit ñi déggee dina sax raisonnable. Wally Seck xol du ëm ba nu koy bës, te ku ne gis na dëggate gi am. Man de Wally def ma bett, ndax ni mu taxawoon ak yaayam boobu ba léegi ñu ngi doon gis rongoñam. Kon loolu bu ko nit gisee, kenn waru cee polémique ci lenn, kenn waru koo mën a teg fii wala nga koy teg fee.
Waxatuma dara délégué Amar bi nga xamante ne nii mu ngi nekkoon ci loxol yoon. Xamut ba xam dina ñëw am déet. Mu ne ko carrément bis nangam yónnee naa la xaalis, daggal bi fekk ma Màkka. Waaye xale bi yàlla na ko Yàlla lafal cat waaye.
Amiin.
Yàlla na ko fi xel yi bàyyi ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Parce que Wally Seck képp ku mu war a bégal, bégal na la. Képp ku mu war a suturaal, suturaal na la. Képp ku mu war a téye, téye na la. Wally Seck fàttewul kenn, bàyyilu kenn ginnaaw. Te loolu mooy nit. Nit da ngay am xel, nit da ngay xam ni ngay téye say nit, nit da ngay xam man kat nii laa war a ànd ak say nit, samay nit. Wally Seck àndut ak ay nitam mukk mukk nit ñi ndax soobiis xaaj bi yépp Yàlla la ànd ak ñoom. Lu doy waar laa lay wax.
Ay nit démb.
Yàlla rek, li Yàlla wax rek ak yonent bi la Wally Seck di ànd ak ñoom. Ndax war ngaa gis nit tey war a bëgg dem Màkka, mënta dem Màkka, mënu faa yóbbu boppam, nga daggal ko billet yóbbul ko fa. Nga gis nit war a dem Europe, nga daggal ko billet yóbbul ko fa. Nga gis nit ki war a toog ci bërëb bu baax, nga def teg ko ci situation yu baax. Kooku nag jaratul muy julli, jaratul muy woor. Kon kooku dañuy ñaan Yàlla suñu borom Yàlla lafal ko cat.
Amiin.
Yàlla dëgëral ko, Yàlla bàyyi ko fi ci barke Seydina Mohamed. Yàlla nañ ci Yàlla rus ci barke yonent bi. Yàlla nañ Yàlla rus ci Wally Seck ci barke Seydina Mohamed bi nga xamante ne waajuram wu jigéen wa moom rek la yaakaaroon. Ak képp koo xamante ne nii bëgg nga ko. Di nuyuwaale yaay Ayda Saliou, yaay Wally Seck, moom tam nit ku baax la. Ak ñoom mama Awa Mbuub, mama Noura, ñoom ñëpp ñoom tam nit ñu baax lañ. Wally Seck dafa am ndëgër laay. Liñ naan boo amee kilifa, am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeru yëmb bu max, moom yombu tëb bu max ndax dafa am kilifa. Kon bu ko kenn piis, na leen ko jàkk te bañ koo piis. Mariasine bàyyi jaaga mu ndaw, yal na ko Yàlla defal jàmm. Mook soxnaam su tedd soo su nga xamante ne nii du fekk dara lu ñaaw, lu fu lu raf lu ñaaw lu nekk rek, soxnaam seen koy boo ànd ak moom di ko rafetal. Kon kooku yàlla na ko fi xel yi bàyyi.
Amiin, amiin.
Barke Seydina Mohamed.
Ay ci Nabou Dia, ma bàyyi la nga wax si.
Voilà, polémique bi nga xamante ne am na ci vidéo bi nga xamante ne Wally Seck def nañ vidéo nañ ko fële ca Màkka, ñi am ñu koy jiiñ, ñi di ko jiiñ délégué Amar wala ñaaxarañ loo comme si mënti doon rek.
Kum ci mënti doon yaa tay. Moo ta waaw, kum ci mënti doon rek moo tay, parce que ku dem Màkka def la nga fa war a def ba mu jeex, amoo lenn loo xamante nii danga faa def dara lu aay, am nga droit jël sa téléphone photo wu. Kum ci mënti doon rek yaa tay.
Baax na.
Loolu sa xalaat la yow.
Waaw.
D'accord, mu mel ni rek gisuma ci inconvénient, ndax bu ñu fàtte ne on parle de Wally Seck, il n'est pas n'importe qui, star la.
D'accord, yow sa xalaat.
Star boo xamante ne multidimensionnel, star international la. Ah, ndax ràññee nañ ko ci musique, ràññee ko fépp. Kon ku nekk buñ ko gisee war na nit jël téléphone am sinap ko, war na nit mën na jël téléphone am vidéo ko. Am na ci droit.
Star daraam dootul nëbbu en fait.
Très bien, ku boot bukki xaj baw la. Voilà, man bu ma demoon sa Kaaba gee toog fa di jooy di lii.
Kenn du ma faale.
Kenn du ma faale, mën nañ ma mais on parle de Wally Seck et c'est normal.
Dëgg la. Wally Seck ni tollu.
C'est un star.
Wally Seck ni mel.
C'est un star.
Voilà.
Loolu moo tax vidéo boobu noonu amul lenn loo xamante ne nit war na ko cee jël di ko ci polémique. Xanaa nekk ne rek dangaa bëgg a wax.
Xanaa gisoo Ñàkk loo wax.
di wax wala nga ñàkk loo wax. Jël vidéo ba.
Tudd leen ki ci wax.
Def ci say wax.
Adamo la.
Mu ne.
Adamo moo ci wax.
Bon, je ne sais pas, man j'étais même pas au courant que Adamo moo ci wax ou que ñaa moo ci wax wala Bamba moo ci wax.
Ki laa bëgg mu ki laa bëgg mu wax.
Mais Li ma bëgg ñu xam ko mooy. Li ma bëgg Li ma bëgg ñu xam ko mooy.
Maam Waalo laa bëgg mu wax. Adama moo ci wax de maam.
Ah, en tout cas vidéo boobu noonu c'était pas une vidéo d'une personne d'une personne ordinaire, c'était une vidéo de Wally Seck.
Adama doomu Wally la. Ñoom ñaar ñoo far. Ñoom ñaar a far.
Et c'est normal.
Adama doom day Waly la.
Doomu nday Wally Seck la.
Adamo de nee na daa bëgg Waly, mais xam naa de bëggam gi métti na de. Bëggam gi.
Mais c'est normal, en tout cas daal ki ñu vidéo nekkul n'importe qui.
Waaw, man lan laay dégg fii? Li may dégg, maa ngi dégg son de dindi loolu. Voilà. Jeex na, émission bi jeex na.
Jeexagul kat, sama doom di abi puy mu ndaw. Ah, abi puy mu ndaw nag na ñëw, tey la anniversaire am.